Yaa xayu yaa xayuum salli bi salaam ala lasi jaa bi ahsanil kalaam, ala lasi jaa bi ahsanil kalaam, salli wa sallim wal taqabbal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، سيدنا محمد البشير نصير، وعلى آله وصحبه وجميع الأنبياء والمرسلين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ولتكمل عقدي وعلمي وسهي وارفع اليوم كلها يا معيني. سدد لساني، نوّر جناني، صف أماني وسد برائي. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd, muy nuyoo lislaam, te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla nangul yoolu nuyoo ak yoolu delloo nuyoo. Di jiital ci nuyoo bi xalifatul am li tariqatil muridiya, Sëriñ Muntaqa Mbakke, di ko ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér ba mu yeggale naal yi mu fi fekk ak naali boppam, te ñu ànd kook moom. Waaye noonu la ñuy siyaaree Sëriñ Seex Jëmb Faal mi jiite njabootu maam Seex Ibrahima Fall. Noonu la ñuy siyaaree xulafaa u yépp, mboolem turux yi, ka ca jiite nekk ca bopp ba. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm moom itam ba mu mottali ay yéeneem te ñu ànd kook ñoom. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Serigne Ndiassé Ndiaye Raaya moo dellusiwaat fii ci émission bi ñuy wax Pencum Xasaayid ci télévision Prestige TV fii ci Kees, fas yéene andil leen lenn ci mbindum si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Xam ngeen ne émission yi jàll ñu ngi nekkoon ak yéen ci aaxiru samaan, muy mujjug jamono. Yàlla dogal ñu yeggale ko, fas yéene nag dugg tey ci beneen ndénkaan boo xam ne Sëriñ Tuubaa mi ngi ko dénkoon soxna baay taxam, muy soxna Penda Jóob. Mu doon nag loo xam ne bu ñu demee ci aaxiru samaan di mujjug jamono, xew-xew ya cay am, xam ngeen ni loolu fu mu amee fu ne, xel yi war nañoo dellu nag ci jigéen ñi. Soxna yi, xam ngeen ni Yàlla dafa dogal soxna yi ñoom jamono bu ne ba àdduna sosoo ba nëga ni dañuy wax ni ay wu fi mas a tàkk wu ne jigéen a ko taal. Loolu nag wax bu mat a bàyyi xel la. Ba àdduna sosoo ba nëga ni ay wu fi mas a tàkk jigéen a ko taal. Loolu nag wasiyatu niswaan bi Sëriñ Musaa Ka def, boo demee ndeysaan ca biir na la ca leeral yu bari, waaye ci gàttal rek bu ñu tàmbalee ci maam Aadama ak Xawa, Xaabil ak Aabil rek, seen ay wa ki jëkk a rey doomu Aadama ci kaw suuf, loola bu ñu toppee sabab ba ci jigéen rek la jóge. Kon suñu demee nag ba jeexal aaxiru samaan, mujjug jamono, nga xam ne Sëriñ Tuubaa waxoon na ca biir ni haza samanu samanu sukkooti wa samanu lu sowi lil buyooti. Jamonoy noppi la ak taqoo sa kër, sa néeg ngir bëgg a mucc. Waaye waxaat na ne haza samaanu aqbahu samaan li kasrati l isyaani fil buldaani. Jamono bii moo gën a bon ci jamono yi ndax dafa bari mooy Yàlla ci bépp réew. Loolu kon suñu demee ci ndénkaan boo xam ne jigéen a ko waral, war nañoo ubbiwaat nopp yi bu baax déglu, ndax ndeyey lépp. Nañuy wax naa ndey ci la, waaye dañuy wax ne ndeyey lépp, ndax bu ñu ko doon misaal rek ci doom, maanaam dañuy wax ni ceeb du xooñe ci saaku, ci cin lay xooñe. Baay mooy saaku, ndey mooy cin. Kon xam ngeen ne Ndey moom mooy ki nga xam ne day baax rekk nga mën caa am doom ju baax. Wal baladu tayyibu, ni ko Alquran waxe woon, lu laab te teey te sell moo mën a génne gàncax gu ñuy jariñoo, te kooka mooy jigéen. Su ko defee kon xasiida bi nga xam ne Xaadimu Rasuul daf ko def ngir dénke ko soxna Penda Jóob, di soxna Baay Taxam, moom lañu bëgg a yëkkati abyaat yi bu daanoo rek ñu jéem ci nag suñu kem kartan ci leeral li ci sëriñ bi wax. Baada audu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Xaala taalibullahi wa rasul arraji minhuma rida walxabul yuusi muridatahu zawjata ammihi Penda Jóob, xafara allahu lana wa laha kulla danbin wa xuub. Alayki bisabri wa taqwa rabbiki fi sirri wal jahri fa yaxfira laki. Doomi ala tawbati bijtihaadi wala tamili li siwa rashadi. Doomi ala alxumuli wa tasatturi wal taxfidi sawtaki dahran taskuri. Laa tansuri ma dumti xayyatan ila xayri alladi taxlilu xadin jala. Wajtanibil xiibata wa takabbura wa asbiti sukuuta wa tasabbura. Wajtanibil kasiba wa riyaaha wal ujba wa sumata wal baqdaa. Wa asbiti sidqa ma al ixlaasi wa nusxa tasfari bil ixtisaasi. Wala tarumi taatan lillahi bila taati zawjiki attaqi sil ula. Wala tarumi taata Allahi bila taati zawjiki taqi sil ula. Wal taalami anna jihaada niswati fi taati laswaaji doona miryati. Fa haysuma zawjun radi an zawjati radiya anha rabbuha bi nicmati. Amma ida lam yarda anha abada fa laysa yarda lahu anha sarmada. Wal taalami bi anna kulla ma sadar li xayri wajhi sil jalali fa hadar. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xam ngeen ni xasiida boobu ñu yëkkati léegi rekk, moom la Sëriñ Tuubaa dénk soxna Penda Jóob ci jigéen ni mu war a toppee boroom këram. Muy lu jar a dégg la nag, ndax jamono bi ñu toll yàqook tubaab bi dem na ba egg ci nit ñu bari dañoo wan ginnaaw defarug sëriñ bi. Te defarug sëriñ bi daa mat di bàyyi xel, moom la indi fii nag ngir soxna yi di moytu bu baax sëy boo xam ne faale woo ca ngërëmul boroom kër. Mu di la wax nag ni ngay toppe sa boroom kër ak ban boroom kër. Mu ni xaala wax na ataalibullaahi, aji sakku ja Yàlla, wa rasul ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam, araaji tey ki nga xam ne aji yaakaar la minhuma ci ñoom ñaar, ridda ngërëm la, wal xabool akuk nangu. Loolu mooy Xaadim Rasul mi ngi wax ni moom jëmm la joo xam ne lu muy sàkku mi ngi koy sàkku ci suñu borom tabaraka wa taala. Yàlla lay sàkku fu mu toll akub yeneen tamit.
Te itam maanaam di yaakaar ci ñoom ngërëm akuk nangu. Lu muy ñaan lu ne la ko ca Yàllay nangul ak ngërëm la lépp, mi ngi ko yaakaar ci Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mu teg ci ni yuusi muridatahu sawjata ammihi, muy dénk nag muritam ba bu jigéen ba, ka nga xam ni moo di soxnas baay taxam. Boo ko xamul nag, kooka mooy soxna Penda Jóob. Lan la ko wax ci ndénkaan boobulee? Mu ni ginnaaw bi nga xamante mi ngi koy ñaanal Yàlla, xafarallahu lana, yal na Yàlla jéggal nu, wala haata jéggal ko, wa maha anna, tem Yàlla far nag faral nu te faral ko kulla zanbin, bépp bàkkaar, wa hóob, te faral ko itam nag bépp bàkkaar, waaye bépp tilim tilim. Ginnaaw bi mu ñaanalee soxna Penda Diop, ñaanal suñu jëmmi bopp, ñaanal nu ñun ñépp njéggalug Yàlla, mi ngi ñaanal soxna soosule Yàlla jéggal ko te jéggal nu, waaye Yàlla jéggal ko bépp bàkkaar ak bépp tilim tilim. Mu ñëw nag ci dénkaan bi mu koy dénk, ni ko: alayki bi sabri wa taqwa rabbiki. Yow soxna Penda Diop, man Xaadimu Rasul maa ngi lay dénk ci muñ ak ragal suñu borom tabaraka wa taala, muy ragal sa borom tabaraka wa taala. Kon ndeke jigéen mu nekk ci néegu sëy faw dinay muñ, ndax muñ ga moo di bu jiitalee yi ñaar rekk muñ gi dina rafet, na ko Alquran waxe woon, muy mawaddatan wa rahma. Loolu mooy li téye dëgg-dëgg sëy, muy cofeel gu wér ak yërmande. Ñaar yooyu nag su amee ci diggante, faw boo ci duggee rekk lu ca mënta xew dinga ko muñ. Moo tax mu dénk ko muñ googu nag, waaye muñ gi kat fi sirri wal jahri fa yaxfira laki, da ngay muñ muñu biir ak biti, muñ goo xamante ni danga koy muñ ci biir yàgg Yàlla rekk ñoo xam suñu borom tabaraka wa taala mi la bind, moo xam li la naqari ak li ngay muñ. Waaye noonu nga ko defee it, noonu nga koy feeñale ci biti, ba kenn du xam sag saalit, kenn du xam sag doyadi, kenn du xam sag ñàkk wëllëre. Su ko defee kon, soo ko defee de, boo ko defee nii, fa yaxfira laki, Yàlla dina la jéggal. Yàlla dina la jéggal nag, bu ñu ko waxee mooy njéggalug Yàlla rekk la ñuy ñaan fu ñu toll fu ne, yërmandeem ak njéggalam. Mu ni ko nag soo bëggee loolu itam nga am ci ndam, doomi ala tawbati bi ijtihaadi wala tamili li siwa rashadi. Na nga nekk koo xam ne doomi ala tawbati, saxal ci tuub. Noo koy saxale nag mooy da nga ciy farlu, da ngay farlu ci tuub, bañ koo sàggane, te nag sax ci foo toll, bul xeeb dara, saxal ci di tuub rek. Te it nag wala tamili, bul jëng mukk li siwa rashadi, jëm ci leneen lu dul ak njub, lu dul ak njub bul jeng di ca jëm. Xam ngeen ni yàqu tubaab bi day dem dugal jigéen ñi ci sëy boo xam ne dañuy nekk ci buumu sëy, waaye dugal ca nag ak njubadi, maanaam am boroom kër ba noppi bokk ca nag leneen loo xamante ni lii kooka moom maanaam ak jubadi rekk ngay séq ak moom, te man koo séq koo xam ne lu ngeen séq ak jaamu Yàlla lay doon ngir buumu sëy gi dox seen diggante. Kon mun ni ko nag ginnaaw bi buumu sëy gi amee ba noppi nag, bul jeng mukk jëm ci lu dul ak njub. Waaye ba tey doomi alal xumuuli wa tasatturi wal taxfidi sawtaki dëhran tuskari. Na nga nekk koo xam ne dangay sax ci Di nëbbu alal xumóoli wa tasatturi, te it na nga nekk koo xam ne da ngay suturlu foo nekk. Wal taxfidi, da ngay nekk koo xam ne da ngay doon koo xam ne da ngay suufeel sawtaki, sa kaddu, dëhërën. Soo ko defee day tuskari, di nga nekk koo xam ne def na la sant. Loolu xam ngeen ne làmmiñ wu rëy, bu ñuy wax dañuy wax ni ci jigéen ñi lay ëppee, sa làmmiñ wu rëy wi. Léeg-léeg sax jigéen buy xas góor dina koy wax sa làmmiñ wu rëy wi mel ni jigéen. Loolu mooy làmmiñ wu rëy. Nu ñu koy xame mooy koo xam ne bu nee rellet rek nit ñi tiit. Suy wax ci kontaanteeg suy wax ci mereg, lu muy def kaddu ga day kawe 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 ba day tiital sax ña ca mbedd ma. Loolu jigéen juy sàmmonte akuk jub du ko def. Da ngay góorgóorlu bay suufeel nag sa kaddu. Moo tax mu ni ko nag bu boobaa na nga nekk koo xam ne wal taxfidi sawtaki dëhran tuskari, ba faw nag bul ko suufeel tey rek ngir am koy ragal mbaa koy rus, waaye boo fa jógee ni rellet mel ni aw bëy wu ñu bëgg a rey. Loolu moom wax dëgg Yàlla nekkul lu gën ci soxna yu baree bari nag, dañoo mënta suufeel seen kàddu. Te loolu lu am solo la. Boo ko yaree sa doom sax, boroom sutura lay doon, te itam lépp lu muy séq ak nit ci sutura la koy séq. Moo tax mag ñi sax daan nañu def bu ñu lay yónni sax ci kilifa, dañuy wax ni soo demee na nga suufeel sa baat, déey ko ko bu ko kenn dégg. Loolu lépp ci bëgg koo jëmale ci ak njub rek moo tax. Waaye ba tey Xaadimu Rasul radiallahu anhu ci ndénkaanem boobu ci soxna Penda Diop ma ngi koy wax naan ko: laa tunsiri, laa tansuri, laa tansuri ma dumti hayyatan ila xayri alladi taxliluhu xadin jala. Bul nekk koo xam ne dangay xool, bul xool mukk fekk yaa ngi dund lu dul loo xam ne lu Yàlla daganal la ci lu feeñ. Lépp looy xool daal na doon loo xam ne feeg yaa ngi dund, na doon loo xam ne ak daganam moom lu wér la, lu feeñ la, suñu Borom daganal ko. Waaye nag ba tey waccanni biil xiibata wa takabbura wa asbiti sukuuta wa tasabbura. Waccanni bi na nga wattandiku jëw, wa takabbura ak rëy rëylu, wa asbiti tanga saxal nag a sukuuta noppi, wa tasabbura ak muñ muñ lu. Waaw, waaye ba tey wajtanni bi alkisiba, wajtanni bi alkasiba, wajtanni bi alkasiba wa riyaa wal ujba wa sumata wal baqdaa. Na nga doon koo xam ne foo toll na ngay moytandiku, di moyandiku bu baax a baax loolu ñuy wax fen, nga xam ne dafa bokk ci li xew lool, maanaam dafa bokk ci li xew la suñu ngóor sa ñu doon ko yedd naan ko danga doon koo xam ne maanaam loolu ñuy wax fen danga koo mën lool, amul lenn lu muy tontu, xanaa naan ah daa xew de, daa xew. Kon loolu mooy lan? Jamono bi ñu toll moom dafa mel ni loolu dafa xew xewin woo xam ni wax dëgg jafe na lool. Mu ne ko nag nanga ko wattandiku bu baax, wattani biil kasiba war riyaa ak ngistal. Loo def defoo ko ngir Yàlla, danga koo def rek ngir puukarewu ak di ko wan nit ñi. Wal ujba ak naw jëf, loo jëf itam di ko naw, di wane ne maa def lii, maa def lii. Yooyu yépp na nga bokk ci yi nga koy moytu, di ko moytu, di ko foo toll. Wa sumata wal baxdaa, maanaam ak ndégg tëlu, ndégg tëlu ak mbañeel. Ndégg tëlu mën nañu wax ni mooy yëddu rek nit ki di wax ay waxam, sa yoon mën na caa bañ a ne, mënoon nga koo romb rek dem ba doo ca for dara lu ñaawal sa njott, waaye nga di ko ndégg tëlu, di jéem a yëddu di ba xam lan lay wax ak lu mu doon wax.
Bu la leerul sax mën nga caa sos loo xam ne danga naan nangam a tax mu wax ko, mbaa nga tuumaal ko ni ko dégg naa la ngay wax nangam ak nangam. Ak wal mbañ wal baxdaa nag, mbañeel moom itam lu mat a bàyyi xel la, te loolu bokk na ci li koy jur. Mu ni ko nag ba tey, wa asbiti sidqa maal ixlaafi, na nga nekk koo xamante ni dangay saxal ak dëgg. Dëgg moom boo xasee ba di ko wax, saxal doon nit ku dëggu. Cheikh Abdou Lahad Mbàkke daan na wax ni lu la fen may, boo waxoon dëgg am lu ko ëpp. Kon saxal rek ci wax dëgg, saxal ci wax dëgg. Xulil xaq walaw kaana muran walaw kaana ala nafsika. Waxal dëgg lu mu wex-wex ak lu mu naqare naqare, waaye waxal dëgg rek, donte sa bakkan da ciy des rek, waxal dëgg. Kon na nga ci sax, waaye bu ci yam de, maal ixlaasi, ak sellal, sellal nag li ngay jëf. Wa nusxa, boo ko defee nag da nga ciy boole ak laabire. Soo ko defee tasfari, kon nga am bil ixtisaasi, ci ak njëg, ci ak jagle. Ginnaaw yaa ngi laabiire, dëggu, laabiire, yooyu boo leen boolee da ngay dem ba mujj ak jagle ci boppam da nga koy daldi am. Xaadimu Rasul radiallahu anhu ba tey di dénk soxna Penda Jóob ci ndénkaaneem yu am solo yile. Ma ngi koy wax naan ko: wala tarumi taata Allahi bila taati zawjiki attaqiyi sil ula. Wala tarumi, bul sàkku mukk, taata Allahi, topp Yàlla, bila taati zawjiki, ci lu dul topp sa borom kër. Ban borom kër la lay wax foofu? Attaqi yi, bi ragal Yàlla. Borom kër bi nga xam ne dafa ragal Yàlla la wax de. Sil ula, ka nga xam ne day aji kawe. Borom kër boo xam ne nangu naa jaamu Yàlla, nangoo topp Yàlla, di ko kawe ci ngëmam ak ragal Yàllaam ak jaamu Yàllaam yépp, kooka day la ñu wax nga topp ko. Waaye nag waxuñu nga fekk benn sàmba booy boo xamante ni bii maanaam faalewul dara, lu ko romb mu fel, xalaatul dara diggam ak boroomam, amul genn ragal Yàlla, gisoo ci moom benn tomb farlu ci wàllu jaamu Yàlla nag, ñu naan la nga di ko topp, di topp ay ndigalam yooyu. Déedéet, na nga topp ki nga xam ne attaqi yi, dafa ragal Yàlla, sil ula, yi nga xam ne aji kawe. Waaye nag bul yam foofu de. Wal taalami, na nga xam ne anna jihaada niswati, naka jihaadi jigéen, jigéen jihaadam. Xam nga góor moom mooy dem ci xare ba, yor jaaseem di xare, di reyante, ñu tudde ko jihaad. Jigéen ñi ñoom toog ca kër ga, xanaa di faj jam-jam yi ak di maye ndox, waaye du ñu dem ca xare ba. Su ko defee nag kon su boobaa yow sa jihaad, anna jihaada niswati fi taati laswaaji doona miryati, mooy topp ndigalul borom këram bi nga xamante ni aji ragal Yàlla la, tey aji topp suñu borom tabaraka wa taala. Waaye nag lii ma leen wax kat doona miryati, ci lu dul werante, ci laa ko teg. Xamal ni fa xaysuma zawjun radi an zawjati radiya anha rabbuha bi ni'mati. Na nga xam ni fu fi boroom kër bi nga xamante ni moom nga doon topp, muy ku ragal Yàlla, nga topp ay ndigalam, fu mu la gërëmee, nee na bu boobaa na nga xam ne di nga daal di làq ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala. Ak i xiiwalam itam da nga koy làq. Amma isa lam yarda anha abada, fa laysa yarda Allahu anha sarmada. Bu fekkente ni nag amoo ngërëmam moom boroom kër boobu nga xamante ni attaqi yi la, amoo ngërëmam, làqoo ko, na nga xam ne su boobaa moom ba faw sarmadan, ba faw doo am ngërëmul Yàlla. Te loolu moom Yàlla nañ ci Yàlla musal, wal yaasu billaahi. Mu xamal ko ni ko nag, wal taalami bi anna kulla ma sadar li xayri wajhi sil jalaali Fahadar. Na nga xam ne lépp loo xam ne jóge na, maanaam jëme jëm ak fu mu mënti jëm te jëmu ci suñu Borom tabaraka wa taala, loolee day fa adar. Bi anna kullama sadar, wal taalami bi anna kullama sadar. Na nga xam ne lépp loo xamante ni jóge na, maanaam jëm ci fudul jëm ci suñu Borom tabaraka wa taala, fa adar, loola day moog pënd rek ñoo yem. Pënd nag mooy lu mel ni ab dóom wala lu demee noonu, bu ngelaw ñëwee daf koy ëf rek mu ni fër, daldi naaw dem. Su ko defee mu ni ko nag fal taalami, xamal ni laa yanju, du mucc, ahadun kenn, min azabillahi, ci mbugalum suñu Borom tabaraka wa taala, xatta yatruka, feeg bàyyiwul, ndare bàyyiwul, arbaata ashyaa, ñeent yii muy bëgg a lim, muy fen ak loolu ñuy wax rëy ak nay. Yooyu yépp bokk na ci yi nga xamante ni danga koy bàyyi. Bu ko defee suñu Borom tabaraka wa taala man laa boole nag ci ñi nga xamante ni laq nañu ngërëm. Xam naa bokki jullit yi, bokki taalibe yi, dafay daldi mel ni kon xasiida bi foofu la yem. Ñu fas yéene daaneele rek suñu kàddu ci bi ñu ëgsee tey Prestige TV, ndeysaan, ci le 23 bile di 23, tey le 23 mbaa 24 mars. Ndeysaan, fekk ci bunt bi Jakarta maan yépp, xale yi Cees yi, ndeysaan, ñu àndandoo ñëw fii ci Prestige TV ci Papa Doumbouya. Lan lañu fi doon wërsi? Di leeral rek seeni mitit ak seeni ñaxtu ci Jakarta yi ñu yor, ndeysaan, di ci daan seen doole, li leen ci policiers yi di teg mu nekk loo xam ne xëy na metti na leen ba tax ñu ñëw fii nga xam ne xëy na bu ñu fi jooytoo dees na ko mën a tasaare ba àdduna bi lu bari man cee jot ci seeni naqar. Waaye Yàlla dogal na, ndeysaan, Papa Doumbouya tontu leen tontu bu am solo, wax xamal leen ni leen nag dégg nañu bu baax a baax li ngeen wax. Waaye maanaam ci misaal rek daal, kon baadoola day weg buur, mooy sécurité, police ak gendarmerie ak lu mu mën a doon, suñu kaaraange la ñu fi nekkee, di ñu jàppale ci lépp. Fexe leen ba bu lépp lu ngeen di sàkku rek, ngeen di sàkku ci yar ak teggin ak non violence. Waaye ñun ñi nga xamante ni jotal mooñ ci war, nañu fexe ba waxtaan ak kilifa yooyule ci suñu kem kartan, ci jàppale leen ba ngeen man di liggéey, di mën a am li ngeen bëgg, te violence du am, manque de respect du am. Loolu le la Papa Doumbouya tontu tey, ma yem ci. Muy loo xam ne nag, wax dëgg Yàlla, xubbul watan min al iman, dañuy wax ni bëgg sa réew bokk na ci ngëm Yàlla. Te man Kees gii fi laa juddoo, dem jàngi alquran, dellu si. Kon ba tey mën naa wax ni fi laa yaroo ba nëga ni fi laa dëkk. Kon bu ma demee ba tollu fii, gis ndaw loo xamante ni waa dëkkam dañoo am ci moom yaakaar, ba xam ngeen ni Kees ca kanam sax dégg ngeen siiw na lool ci lu rafet li ci Papa Doumbouya di def. Tey xale yi itam amuk jaaxle, dawal ñoom ñëpp seeni waruwaay, dikk taxaw ci bunt bi di ko joytu loole. Kon loolu ñu ngi ñaan képp ku di jullit nga ñaanal ko, Yàlla may ko fan wu gudd moom Papa Doumbouya, wu ànd ak wér, te Yàlla defal ko yaakaar ji nga xamante ni moom la waa dëkkam am ci moom, yaakaar joojule bañ a tas. Bu ko defee ñu ngi fas yéene delluwaat rek ci niñ ko daan defee bala ñuy tëj émission bi, di ñaanal suñu kilifay diini yi ñu wër, rawante kii ñu dendal muy Sëriñ Xasan Kan bu Nasru, ndeysaan, ci ak baaxam ak dimbileeg mën a saafara ay jàngoro yu baree bari yoo xam ne bindee fi yaakaar nañ ko ci moom, fonk alxuraan, fonk jaamu Yàlla. Waaye di dellu nag ci Sëriñ Xaadim Lo Gaydeel, borom ndaam, moom itam ci defaram ci jeunesse bi, Ak jaamu Yàllaam, ak juboo, ak jubam, ak am njariñam, di ko ñaanal moom itam. Waaye dem ci Sëriñ Muniiru Njegéen. Waaye ginnaaw buñ cay dem itam, dañuy jiital inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci doomu te mooy sëñ Ibrahima Njegéen faatu ndeysaan, ñu koy jaale waa Njegéeneen yépp ak waa Ngayeen yépp, di ci jiital nag sëriñ Daam Njegéen mi nga xam ne moom mooma bokk lépp, sëñ Ibrahima Njegéen mu baax moom mule, di ko ñaanal yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaye noonu la ñuy demee nag ñaanal waa Daabaay, sëñ Jiili Njaay ak sëñ Fallu Njaay, maanaam Daabaay, Yàlla yokk leeram. Waaye di ñaanal doomu ju baax jooj ñuy wax sëñ Seex Njaay ak mbooleem njabootu sëñ Mun Njaay Daabaay. Waaye daaneel na suñu kàddu ci ki nga xamante ni fu ñu tuddee Kees xel yépp dem ci moom, muy sëriñ Saaliwu Ture. Mag la, waaye yàlla na ko Yàlla def mag mu ànd ak wir. Moom itam ñuy sàkku ci moom ak ñaan, yàlla na ko Yàlla wéral, may ko fan wu gudd wa ànd ak wér. Di delsi nag ci suñu caméraman yi nga xamante ni ñoo ñuy jàppale, jiital ci sëñ Malick Laay, di ko ñaanal jàmm, sëñ Moodu Aysa, di ko ñaanal jàmm. Waaye ñëw nag ci sama caméraman bu yar bu baax bile di sëriñ Cheikh Fall sopp Xaadimu Rasul, di ko ñaanal fan wu gudd wa ànd ak wér. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Yaa xayu yaa xayuum salli bi salaam ala lasi jaa bi ahsanil kalaam, ala lasi jaa bi ahsanil kalaam, salli wa sallim wal taqabbal.